Mbokk yi seetaan MMD Média, asalaamaaleykum. Ñu ngi am mbégte lool di def ak yéen suñu vidéo fii ci Madinatu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, di dëkk bi nga xam ni moo gënal Yàlla. Li tax ma ni moo gënal Yàlla, bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gàddaay, di jóge Màkk di ñëw Médine, ci xolam mu ngi naan: "Yàlla, yaa ngi may jële ci dëkk bi ma gën a bëgg." Yàlla tontu ko ni ko: "Yóbbu la ci dëkk bi ma gën a bëgg." Kon Madinatu Rasul doon fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd, mooy dëkk bi gënal Yàlla. Ñu koy woowee la ville des lumières, ndax leer gi fi nekk ci wàllu melokaan, bu fekkee dañuy wax ci forme zahiran, waaye leer gi fi nekk ci wàllu spirituel, muy fii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tëdd. Doon dëkk boo xam ni Yàlla daf fi nangoo ñaan, doon dëkk bu am solo ci wàllu histoire, doon dëkk boo xam ni ku nekk bëgg na fay ñëw. Nit ñi bu ñu jógee Sénégal di aj si Màkka, aj Màkka bokkul ak Médine, parce que Màkka la ñu koy defee ak mboolem amakinal muqaddasa yi yëpp Màkka la nekk. Waaye nit ñi ku ñëw Médine, pour yow demoo Màkka, parce que Médine la sallallahu alayhi wa sallam tëdd, te nit ci yonent bi la ñu bëgg. Bu ñu nekkee Médine tey doon aljuma, doon bis boo xam ni moo gënal Yàlla ci bis yi, mooy sangu bis yi. Ñu nekk ci weer wi nga xam ni dañuy waajal dëgmal aj gi, dëgmal tabaski. Kon ñu ngi ci ay fan yoo xam ni ay fan yu am solo la, fan yoo xam ni nit ki occasion la ci moom mu jaamu Yàlla, occasion la ci moom mu rafetal diggante, occasion la ci moom mu nettoyer xolam, occasion la ci moom mu sellalaat nekkinam, occasion la ci moom mu indi rattaxal digganteem ak kum man di doon, bu fekkee amoon na ay féewaloo. Loolu moo tax ujaaji fii ci Màkka ak Médine, kàddu gi genn lay doon: nañu Yàlla nangul, nangul leen, jéggal ñu, jéggal leen, na Yàlla tàppe xol yi ngir ñu nekk benn, parce que fii ñu nekk, boroom dëkk bi loolu la digle, muy sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ànd ak ñun, moo xam ngeen nekk Médine wala ngeen nekk Sénégal wala ngeen nekk partout dans le monde, jàpp leen ci seen xol ni ëmbal nañu leen yéene ak mébét, ëmbal nañu leen ay ñaan, ëmbal nañu leen cofeel, ëmbal nañu leen di leen mébétal. Kenn ku nekk sa yéene Yàlla def ko, surtout ñi nga xam ni am nañu yéene ñëw fii Màkka, ñëw fii Médine, te xëy na Yàlla mayagu leen ko, te defuñu Yàlla xëy na li tax mu xañ leen ko. Boo comparé ak ñi fi ñëw, xëy na defaluñu Yàlla lu tax Yàlla yombalal leen ñuy ñëw Màkka. Ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, di leen ñaanal. Ñu ngi am yëg-yëg ci ni nit ki muntu am lu dul lu jóge ci Yàlla, waaye leneen mënu koo dal lu dul lu jóge ci Yàlla. Loolu mooy li tax yéene ji doon kenn ku nekk li mébétam ci xolam, yal na ko ko Yàlla nangul. Kenn ku nekk yal na ko Yàlla yombalal lépp luy soxlaam digganteem ak njabootam, surtout ci fan yi ñu dëgmal di fani tabaski, nga xam ni boroom kër yu bare bari, majorité bi, bu ñu tëddee, bu ñu nelawee, du ñu yàndoor, ndax jafe-jafe yi nekk ci seen ay bopp, ndax satisfaction bi ñu bëggal seeni ay njaboot, ndax yéene ji ñu am ci uuf seeni ay njaboot, te lépp tegu ci seen kaw, te xëy na yombul ci ñoom. Mbokk yi, fu waay toll, lu waay am na ko sant Yàlla. Mais li ëpp solo ci jamono ji mooy ku nekk koo mën a defal, defal ko. Kuy sa nit, jàppale ko. Koo mën a jige, jige ko. Loo mën ci rafetal, na nga ko def. Loo mën ci partage, na nga ko def, parce que nit amul lu ëpp loolu, surtout ci ijtima bi nga xam ni moom moo ñu boole, ñu taxawal benn mujtama, muy benn société bu tegu ci wàllu jàppalante, ci wàllu dimbalante, ci wàllu dooleelante, ci wàllu xettalante. Mbokk yi, nañ dimbalante ci suñu biir, parce que loolu dong moo mën a tax ñu am dundu gu woyof. Ñi am bu ñu lekk mukk ba fàtte ñi amul, parce que li tax nga am ba lekk ba desal, du yow yaa ko may sa bopp, du yow yaa ko defal sa bopp. Ki ko ñàkk itam xëy na defu lu tax mu ñàkk ko. Yàlla mooy séddalee noonu. Ci période bii ñu nekk, lii ma leen di wax ay kàddu la ak ay message yu bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Moo ñu jëkk digal nañu dimbalante. Moo ñu jëkk digal ñu soxlay ku nekk na nekk soxlay keneen. Moo ñu jëkk digal ñu ku nekk la muy defal nit na ko defal ci secret, bañ ko puuk réewoo. Moo ñu jëkk digal ni na ku nekk di jige ka ca des ci cofeel, ci yëg-yëg, ci lay biir, ci jàppalante, bu xatee ak bu xatul. Parce que ki lay xat-xatal ci bu xatee, xam nga ne bis bu xatul du la fàtte. Te ci jamono jooju la ñu nekk, te loolu mooy kàddu yi dénkaane sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ay minutes yu néew moo dox suñu diggante ak juma. Ñu nekk ci wetu xaram bi di waxtaan ak yéen ci li ñu war ñun jullit ci période bi ñu nekk, te lépp doon ay njàngaley sallallahu alayhi wa sallam. Ku nekkoon ci lu ñaaw luy def distance ay nit, teg ko ci suuf. Ku nekkoon ci lu ñaaw luy tax ay noonoo di am, teg ko ci suuf. Ku nekkoon ci lu ñaaw lu tegul fenn, teg ko ci suuf. Dama toog démb may waxtaan ak benn mbokk, mu ne ko: ndeysaan, ana ñu bëri ñi nga xam ni kenn musta tudd aj Màkka te boole woo leen ci wàllu existence, ci wàllu puissance, ci wàllu connaissance, ci wàllu mën a convoyer ay nit, ba ñun ñëpp dañu foogoon ni boo defee sax réunion te bokkuñu ci, noppi woo pour def aj Màkka gu baax. Ndeysaan, ñun ñëpp ñu ci biir suuf tey, aj Màkka di dox di gën a neex. Bisa ngay ñëw, ñun ñëpp ñu nekk ci biir suuf, aj Màkka yi gën a dox di gën a neex, dem Màkka yi gën a yomb, hôtel yi di gën a luxe, di gën a sedd, dem ci xaram bi di gën a yomb, jaamu Yàlla gi di gën a yomb, fekk ñun ñu absenté ko. Ku bàyyi loolu xel, ku bàyyi xel ci ni jàmbaar yi doon yóbbu 10 nit par at, tey ñu ngi ci biir suuf. Ku bàyyi xel ci ni ñu doon encadré 100 nit mi ngeen ñu aj Màkka, ñu ngi ci biir suuf. Ñeneen di encadré ay nit, ñu continuer nekk ci suuf. Bisa nga ñëw, ñooñu di encadré nekk ci biir suuf. Ñaata ci ay nit ñoo doon jiite toute une mission, indi leen Màkka, représenté Sénégal, ba ñu foogoon ni ku waxul ak ñoom aj Màkka gi du dox. Tey ñu ngi ci biir suuf, aj Màkka gi dox. Ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñun ñëpp tey dañuy xëccoo di ko ziyaare, dañuy xëccoo di fa dem. Mu ngi ci biir suuf. Da ngay aw ci kanamu xabroom, nuyu ko, ziyaar ko, julli ci moom, ñaanal ko, julli ci moom, ñaanal ko. Kon xam ngeen ne ñun ñëpp wallahi dañuy bàyyeeko fii. Lu tax muy ñaaw? Lu tax muy salte? Lu tax ñuy bañante? Lu tax distance? Joxante leen loxo, nekk ay jullit te bëggante comme ni ñu ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digale woon. Lu neex lu nekk tey, luy sa but ak sa objectif lu mu doon tey, nit amoon na bu ko ëpp, ëpp le woon bànneex ak mbégteeg objectif ak détermination. Tey mu ngi ci suuf te dara taxawul, benn projet taxawul. Li gën a dox, gën a rapide, gën a luxe, gën a neex. Nañu xool xol yi bu baax, gën ko tàppewaat, gën a dimbalante, gën a jàppalante, surtout ci jamono ji nga xam ni dañ ko soxla. Ñii ñëw Màkka, loolu lañu leen digal laataa ñuy jóge Sénégal. Ñu nekk Màkka, loolu lañu leen digal. Dama nangoo ci Oustaz Alioune Sall benn xisa bu am solo bu mu doon nettali. Ñaari xale dañu nekkoon ay xarit lool. Kenn ki di fréquenter kenn ki, dem seen kër, waxtu lekk jot, ñu taaj soos bu neex lool la muy xeeñ. Xale gan gi bëgg a lekk, bàyyu xale bi téye loxoom. Waaw, lan moo tax mu téye sama loxo? Dem wax ko baayam, ni ko dama dem kër ñoom diw, ñu togg soos, may lekk, baayam téye sama loxo ni ma doo lekk. Baay bi xataraayu ni xanaa moom xamul ni man maay yàpp, xamul ni man am naa alal, man mi waaj a dem Màkka, man ak sama kantan, lu tax? Daal di ànd ak doom ji waaxu ñëw ak si bàyyu xarit bi, ni ko yow yàpp mooy lan? Yàpp damaa jaaxal man, ba tax sama doom di lekk ci sa kër ngay téye loxoom. Mu ni ko dalal, nañ waxtaan. Man lii may lekk maag sama waa kër dagan na ci ñun te daganul ci sa doom, ndax lii ñuy lekk médd la. Nit la am xaram dee mu sànni ko, mu bàyyi ba jant bi so, ma ginnaaw dem jël xarama fees ko, jox ko sama jabar mu togg ko, ñu lekk ko, parce que dagan na ci ñun ñu lekk médd. Waaye yow Yàlla xañu la alal ju sa doom di lekk médd, kon dagan na ci man mais daganul ci sa doom, te bugguma sa doom lekk lu daganul ci moom.
Baay bi àddunaam tukki, mu dem jël li mu naroon a dem Màkka, alal ji mu dajale woon pour dem Màkka, ñu jox ko bàyyi xale bu jigéen bi toggoon medd, ni ko yebbi naa, duma dem mukk Màkka di nekk ak sama dëkkandoo bu amul lu mu lekk bay lekk medd. Te li doy waar ci xisa boobu mooy nee nañu paa bi demul Màkka parce que jël na paasu Màkkam dimbalee ko ki mu tane. Waaye ñi demoon Màkka, bi ñu ñëwee, bi ñuy def tawaaf, dañu ko gis ci Kaaba gi. Moom yëgul ni dem na. Kon kan moo dem Màkka? Moom yëgul ni dem na te demul Màkka, te ñi dem Màkka gis nañu jëmmam muy tawaaf ci Kaaba gi. Kon jëfum ju baax a doon tawaaf ba Yàlla wan ko ñi am basiira, ñu gis ni kii li mu def toll na ni ñëw Màkka aj si. Mbokk yi, jël ay millions def ko ci pèlerinage baax na de, parce que mooy mottali juróomeelu ponk l'islam. Waaye bàyyi ñu lekkul, naanuñu, tabaskiwuñu, mënuñoo bégal seen njaboot, tawat te fajuwuñu, xiif te duñu lekk, ñu coupé seen courant ak seen ndox, nga romb leen dagg bi ñëw Màkka. Boo xamul li la fi indi rek di nga perte temps bi nga fi def. Boo ko yemalul ci jaamu Yàlla di nga perte, boo ko consacré wu ci jaamu Yàlla di nga taaje booni. Moo tax fokk ñuy xool suñu ay jéego ci jàppalante, dimbalante lu ñu man, tegante loxo lu ñu man. C'est très important. Loolu mooy li tax période bii ñu nekk, comme ni ñu ko kii nekk ci suñu kanam digale di sallallahu alayhi wa sallam. Fii ma toog ak yonente bi, fi ñu tëdd c'est à peu près 300 mètres. Fi mu tëdd laa wax de, waxuma xaram bi. Fii mu toog ak xaram bi même pas 100 mètres. Kii tëdd nii ci suma kanam moo ni dee leen dimbalante ci seen alal, dee leen dimbalante ci bu nëbboo ak bu feeñee, bi nëbbu bee gën, dee leen dimbalante ci ak mbaax, dee leen dimbalante ci laayante biir, dee leen raxas seen ay xol, dee leen ci wan cofeel. Lu nekkul dëgg bu mu tax nga bañ ci nit, lu dul ay réalité bu mu tax nga bañ nit. Bul distancier nit, sañoo ko. Bul bañ nit, sañoo ko. Bul wan nit ginnaaw, sañoo ko. Bul noonu nit, sañoo ko, surtout bu fekkee ay futilité la. Loolu nañu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal. Mbokk yi, booy wax li mu ñu digal ci ak bennoo pour ñu am dund gu sell, mënoo ko jeexal ci benn vidéo, mënoo ko jeexal ci benn une heure de temps, mënoo ko jeexal ci benn waxtu, mënoo ko jeexal ci benn fan, mënoo ko jeexal ci benn at, mënoo ko jeexal ci sa dund yépp. Moom sallallahu alayhi wa sallam, parce que li mu ñu wax mooy dund te mooy àdduna. Mbokk yi, ñu ngi leen di ñaanal tawfeex ak salaam, ñu ngi leen di ñaanal afiya fu ngeen toll, te def leen ci seen xel ni ñu ngi leen di ñaanal bu baax, ñu ngi leen di ñaanal bu baax. Yéen tam bu leen ñu fàtte ci ñaan, parce que place yi ñu nekk, Yàlla du fi delloo ñaan. Place yi ñu nekk, Yàlla daf fi yundulu xolu nit ki, di xool lan moo nekk yéeneem, lan moo nekk ay démarche am, lan moo nekk bëgg-bëggam. Fii ñu nekk place julli la, place ñaan la, place wàkkeelu ci Yàlla la, place jéggale la, place yaatal xol la. Kon ñi fi nekk war nañu am connexion directe ak xolu ñi fi nekkul, pour kenn ku nekk di yëg cofeel. En tout cas ñun bàyyi nañu leen xel, ñu ngi leen di ñaanal, ñu ngi leen di fàttaliku, ñu ngi leen di bàyyi xel, ñu ngi leen di laay biir, te di leen wax li ñu Mawlana Xalixul Jalil digal, di leen wax li ñu sallallahu alayhi wa sallam digal, surtout période bii ñu nekk. Lillahi wa rasul, dee leen jàppalante, dee leen dimbalante. Sénégal, bu ñu ne ba léegi am na ñuy tabaski ginaar, ça pose problème. Bu ñu nee am na ñoo xam dañuy daw ba bisu tabaski 10 heures duñu am lu ñu rey, ça pose problème. Delloo si waat leen xel yi, tey jàppalante, tey dimbalante, te mu bañ a doon lu ñuy fësal, parce que tàllal loxo dafa metti. Yenn Yàlla dafa ñu dégg ak topp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ak bàyyi xel bi. Incha Allah daañu dellu si waat ak yéen ci yeneen i vidéo, ci yeneen i reportage, ci importance bépp place boo xam ne nekk nañu fa pendant pèlerinage à la Mecque. Di nuyu mboolem ñi nga xam ni ñooy équipe bu MMD Média di liggéeyandoo ak ñun ci émission yi am solo yi foofu ci MMD Média Dakar. Di leen jox rendez-vous incha Allah. Jaa ngeen jëf.